Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bégee bu baax a baax. Dafa am mbokk yu bëri yu may interpellé pour ma wax ci Bougane Gueye Dany. Bëgguma woon a sax wax ci moom parce que moom dualité lay chercher quoi, entre moom ak Ousmane Sonko, comme heure bu ñu tuddee Ousmane Sonko tudd ko quoi. Loolu moo tax muy créer ay polémique entre moom ak Ousmane Sonko. Mais moom, en âme et conscience, moom il sait très bien que Ousmane Sonko du moromam quoi, du combat ñoom ñaar quoi. Y a pas photo entre les deux personnes. Parce que Ousmane Sonko, li ko Yàlla may ak li ko Yàlla defal ci Sénégal, on n'en disconvient pas. Ñëpp teg nañ seen bët, àdduna bi yëpp teg nañ ci seen bët, africain yëpp teg nañ ci seen bët. Xam nañ ne c'est l'homme politique le plus aimé de l'histoire de la scène politique mondiale. Maanaam moom li mu jaral ay nit ci homme politique bi histoire politique xewee ba léegi ci àdduna bi, amul kenn koo xamante ni bëggee nañ la comme ni ñu bëggee le président Ousmane Sonko. Politique nag, su ma koy wax, mooy comme façon politique bii ñuy def ci jamono ji, mooy créer sa parti pour dem à la conquête du pouvoir. Bougane, li ko sonal mooy dafa frustré wu fu mu nekk nii, parce que dafa yàgg carte ndeysaan ba pare di perte. Gis nga carte katu xaalis yi, toujours boo leen fekkee ñuy xeex rek, dangay xam ne dafa am koo xam ne dafa miser lu bari, ñu gañe ko, mu mer. Xam nga, wala nga wax ko dara rek mu song la xeex, parce que su boobaa dafay mer ba xol bi day jege. Léegi Bougane dafa dugg ci politique, di def façon politique bu njëkk ba, ba pare di gëmloo nit ñi ne moom anti système la, te moom politique bu muy def mooy politique gu waa système bi, maanaam am xaalis, am support médiatique, jàpp na loolu mooy tax nit ñi bëgg la. Non, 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 du loolu. Gis nga, Yàlla toujours dafay tànn nit, ubbi xolu jaam yi, dugal ko ci moom, te kooku mën na bañ a nekk sax nit ku am xaalis comme Ousmane Sonko. Donc loolu il faut nga nangu ko d'abord ba pare. Beneen bi mooy Bougane dafa kibru, maanaam dafa rëy. Yonent bi ne al kibru laa yadxulul jannat, ku rëy du dugg àjjana. Maanaam le fait que moom moo ko Ousmane Sonko c'est la même génération, mu jàpp ne moom warul mën a topp ci gannaaw Ousmane Sonko. Lépp lu Ousmane Sonko am, moom war na mën a am lu ko ëpp. Donc su gisoon ne Yàlla mooy maye, loolu du ko sonal mukk. Fu mu njëkkee defee erreur ci carrière politique am mooy bi ñuy créer Yeewu Askan Wi. Dafa ñëw, bi mu ñëwee wax fa wax yi ñàkk xorom quoi, naan ay affaire de couleur. Xam nga, te loolu maanaam nekkul woon sax lay boo xamante ni lay bu nit mën a comprendre la, du layu dara. Maanaam affaire yi égo la doon jéem a indi foofu, wane ne daal Ousmane Sonko dafa dominer coalition bi, maanaam les couleurs de son parti aussi dañoo dominer couleur u coalition bi. Loolu ay layu caaxaan la. Ku ko doon conseiller nag jamono jooju, nga xam ne Yewwi Askan Wi moo nekkoon coalition bu gën a tegu, gën a dëgër, nga xam ne Macky Sall coalition boobu rek la ragaloon, bay yónni ay espion ci biir coalition bi, comme dof boobu noonu ñuy tuddee Abdoulaye Mamadou Guissé. Dof boobu nga xam ne boo xoolee kanam gi rek xam ne dof la, buy wax di xapp-xappal bëtam yi. Moo tax man duma ko sax déglu, dof boobu c'est un vaurien quoi. Léegi moom su fekkoon li muy oote moom Bougane dëgg la ci moom, jamono jooju la waroon a intégré coalition bi ba pare nangul Ousmane Sonko li ko Yàlla may rek mu jeex. Gis nga, Wolof Njaay dafay faral di wax ne ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol di jeex, waaye ku bañ lu Yàlla dogal rek di nga sonn, di nga jaaxle. Gis nga, bu toogoon foofu Yewwi Askan Wi, billaahi wallahi tallaahi, ku noonu bu demee Saint-Louis pour nekk candidat, mën na am chance nekk fa maire, wala sax Sacré-Cœur gi nga xam ne fa la dëkk ci Dakar, mooy maire wu Barthélémy Dias bi, Sacré-Cœur, Mermoz. Parce que Barthélémy Dias ci élection locale yi moom candidat la woon ci maire yi bu Dakar. Donc imaginez Bougane bu bokkoon ci coalition bi, ñu def ko candidat ci maire yi Sacré-Cœur, Mermoz, mais ku noonu day nekk maire, am poste électif. Parce que nag nañ waxante dëgg, képp ku créer mouvement wala nga créer parti politique pour conquérir pouvoir bi la, soit da ngay am ay poste électif ci maire yi yeeg ci député yi, wala ngay Bëgg nekk président de la République. Loolu moo tax nit ñi di créer parti, waaye kenn du créer parti wala mouvement pour bañ a am dara. Waaw, léegi nag yow, il faut nga mën a lire schéma politique bi, man di analyser: su ma duggee fii, fan la may yóbbu? Bii fan la ma mën a jëmale? Su ma àndee man kenn, est-ce que dina baax? Waaye boo bëggee natt sa bopp ci ne man maay Bougane Gueye Dany, am naa xaalis, maa ngi def social, waa mbënd mi dama fay dem ci banlieue bi di fa joxe sama xaalis, façon électorat boobu xewi na. Électorat boobu amatul Sénégal léegi. Léegi Sénégalais yi nit ki la ñuy xool quoi, valeurs yi la ñuy xool. Parce que façon boobu moom la ñoom Abdou Diouf doon def, ñoom Senghor doon ko def, ba ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall. Te ci Macky Sall la yem. Sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo bëgg beneen yeneen valeur ci homme politique yi. Te Ousmane Sonko dañoo gis loolu ci moom, moo tax message am bi jàll. Comme li Yàlla di wax ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nit ñi ñoom ñoo mën a jóg ne ñun kat ñun ñooy soppil suñu bopp dëkk bi quoi. Su ko defee Yàlla mën cee jàpp. Kon nga jàppee ci ne Sénégalais yi dañu am benn mentalité boo xam ne dafa changé. Pratique yi amoon ci jamonoy PS, PDS ba ci APR gu mujj gii nii, loolu jeex na. Li ñuy tuddee rupture fu mu nekk nii moom moo am. Nga jàpp ne kon Bougane foofu la njëkk a defee erreur. Foofu warutoon a rëy, dafa waroon a topp rek ci gannaaw Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko sax, wax dëgg Yàlla, nit ku modeste la moom, Yàlla moom la jiital, mais pourtant wanu ko kenn. Ah, xam nga, il est humble, modeste. Te comme c'est la même génération, mënoon na def comme ñoom Cheikh Tidiane Dièye, nangul Yàlla may Ousmane Sonko. Ah, loolu wàññiwul dara. Gis nga, nit fekk nangu loolu lu Yàlla di def di may nit ñi rek, yow sa gëm Yàlla des na. Parce que Yàlla daf ne innal fadla bi yadillah yuuti man yasha. Mu ne ngëneel ci loxo Yàlla la nekk, te moom moo koy jox ku ko neex. Te àdduna bi mu sosoo ba léegi, Yàlla dafay mës di gënale nit ñi. Yàlla wax na ci Alxuraan mu ne unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Mu ne nit ñi dama leen a gënale fii ci àdduna, seen daraja yi mënuñoo tolloo, bu ñu demee àlaxira tamit pareil. Mu ñëwaat ci yonent yi, 124 000 yonent, mu tànn ci 25, tudd leen ci Alxuraan. Ci 25 yooyu noonu mu tànn ci cinq, ne cinq yooyu ñoom ñooy ulul azmi. Am na sax ñu wax ne 18 yu mu tudd ci suratu An'am la. Waaye mu waxal boppam sax moom Yàlla ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, tegaat ci ne wala xadd faddalna ba'da nabiyina ala ba'd. Kon koo xam ne moo mën a gënale ay yonent, gënale nit ñi nekk fii ci àdduna bi, yow su fekkee da nga ne gëm nga Yàlla, bu Yàlla defee ci nit ki dara, boo bëggee noppal sa bopp rek, yow il faut que nga nangu loolu. Mais boo bëggee indi benn dualité seen diggante, mooy yow yaa ngi weddi Yàlla. Kenn waxu la nag nga dem seeyal sa parti wala sa mouvement ci parti am, mais ànd leen ànd nawle comme parti Serigne Mboup bi. Serigne Mboup parti bi ni mu ko tuddee dafa am solo, ànd nawle. Indil sa mouvement, dugal ci biir coalition bi, ngeen ànd, yéen a bokk gëm-gëm, ngeen dem à la conquête du pouvoir. Su ngeen gagné, ngeen gouverner ensemble. Mais Bougane dafa versatile, tey dafay mel nii, suba mu mel na le. Te Bougane ay mbiram dafa lëndëm. Lépp loo xamante ni luy gàllankoor Ousmane Sonko la rek, nit ñi dégg nañ ko ci. Mooy affaire Adji Sarr bi, ñoom Françoise Hélène Gueye tudd nañ ko ci, ak Gabriel Kane ne abaloon leen appartement. Rumeur yooyu di daw, bi mu déggee rumeur bi, au lieu que mu tontu nit ñi, mais saaga ndey la def. Benn audio la doon def, saaga ci ndey. Saaga boobu bu doon Ousmane Sonko moom, xam naa ne tama du ko ëpp ay boom. Beneen bi mooy dafa waxoon ne moom anti système la, à part Ousmane Sonko moom moo ci topp. Demoon na sax ba wax ne bu fekkee Macky Sall di am ñu muy ku muy xeexal, moom du xool kan kan moo tooñ. Nee na day jël yat fëgg ko Macky Sall ba pare soog a laajte kan moo tooñ quoi. Kon déjà moom mu ngi doon wane ne moom anti système la, anti Macky Sall la. Toog na fii Walfadjri, ñu invité ko, mu ne bu ànd di am comme moom dañ masul am parrainage, dañ ko éliminé woon depuis 2019 ba léegi, masul am parrainage. Heure bu ñu demee ci parrainage yi rek day ñàkk parrainage. Léegi mu ne moom candidat bu gën a placé mooy candidat wu Ousmane Sonko, parce que xamoon na ne Ousmane Sonko dañ koy éliminé. Léegi mu ne moom buy jàppale, maanaam président Bassirou Diomaye Faye lay jàppale. Ñu toog ba mu yàgg, gars yi dem seeti ji ko, waxtaan ak moom. Xam nga rek comme dafa rëy pour xam nga rek Waxtaan ak moom quoi pour delloosi ko mu ñëw. C'est ba moment boobu c'était pas trop tard, mais mu aju quoi di rasu naan deuxième tour lay xaar. Ba pare nag weddiwaat boppam ne ay nitam nañ votel ku leen neex, te yow nga ne anti système nga. Léegi soo waxee ne yow anti système nga, wax sa ay nit ne leen votel leen ku leen neex, mais sa ay nit bu leen Amadou Ba neexee wala Aly Ngouille Ndiaye neex leen wala Mame Boye Diao neex leen, ah ñu dem votel ñi nga xam ne ñoom ñooy waa système bi, wala Idrissa Seck, ñooñu waa système bi lañ, ba ci Khalifa Sall waa système bi lañ. Kon déjà kon yow li nga doon oote nekkul ci yow, kon nekkoo anti système, parce que yow ñi la topp am ci yow yaakaar ne yow anti système nga, yaa ngi leen wax ne leen dem leen votel ku leen neex. Bu ñu votelee koo xam ne ci nitu système bi la, kon yow dolli nga nitu système bi ay voix, bëgg nga nitu système bi toogaat fi. Qui ne dit rien consent, loolu la français wax. Beneen bi mu ne Ousmane Sonko dafay fen, tuddul turam, mais Ousmane Sonko lay taxé de fenkat, parce que Ousmane Sonko dafa taxaw wane ne chef d'entreprise yi nga xam ne dañoo bañ a fay impôt ay sàcc lañ, détournement deniers publics la ñuy def, parce que dañuy déclarer seen ay employés ne dañ leen di fayal impôt, dagg leen impôt sur le revenu te duñ leen ko verser. Mais Ousmane Sonko du ñu ko waxee loolu dëgg la, dëgg neexul. Loolu képp ku ko def détournement deniers publics nga def, parce que loolu dafa war a dem ci impôt, dem ci trésor. Te pourtant yow boo doon gérer benn deniers publics nga jël xaalis ba sàcc ko, mais détournement deniers publics la ñuy wax. Kon xaalis bu war a dem trésor, nga xam ne xaalisu askan wi la, askan wi ñoo koy cotiser pour ñu defaral leen ci ay tali, defaral leen ci ay hôpitaux, ay écoles, ngir seen dund mën a ñoŋ. Loolu soo ko jëlee yow da ngaa sàcc xaalisu askan wi. Léegi nag mu ne moom sàcc moo ko gënal fen. Déjà foofu waxee na xol ba wax sax wax ju ëpp, mais sàcc dafa xaraam, fen dafa xaraam. Waaw, léegi yow nga tànn benn boo xam ne dafa xaraam ne yow moo la gënal beneen bu xaraam bi, te ñaar yëpp dafa xaraam. Te yow ki ngay wax ne dafay fen nga sukkandiku ci ne dañ ko condamné tribunal ci ay fen, mais loolu dara du ci dëgg. Yow xam nga ne loolu ay magistrat yu Macky Sall dajale woon, ñu nekk ay voyous, ay bandits magistrat la Macky Sall jël boole leen ci xeexam bi ak Ousmane Sonko, ñuy acharné wu ci kaw Ousmane Sonko di def loo xamante ni ça n'a rien à voir ak yoon. Liñ doon àtte nekkul ci code de procédure pénale, nekkul ci code pénal, nekkul ci dara. Parce que bu ñu demee ba benn procureur di dugg ci affaire diffamation naan day topp Ousmane Sonko, faux, usage de faux, ay recel de documents administratifs ak injure publique, xam nañ ne loolu ay fen la, du dëgg. Xam nañ ne procureur boobu noonu il est politique, xam nañ ne procureur boobu c'était un procureur de Macky Sall, loolu ñëpp xam nañ ko. Parce que ñaata diffamation mooy am Sénégal te moom yoonam du ci nekk. Ana procureur ak lan moo ci yoonam ci ay diffamation? Procureur yoonam nekkul ci diffamation. Léegi yow bi ñu demee tribunal ñu ne dañoo condamné Ousmane Sonko, bi ñu condamné Ousmane Sonko, léegi rapport ba ñu doon wax, ana rapport ba? Mais rapport boobu Mame Mbaye Niang moo taxaw ne rapport bi am na, ba pare taxawaat ne amut. Te rapport boobu jamono dox na ba Ousmane Sonko keroog mu ngi ko doon wax ci conférence politique bi fële ci Grand Théâtre, mais rapport bi mu ngi bureau. Kon ko Ousmane Sonko fenul, mais ay caaxaankat, ay bandi, ay voyous, Macky Sall ak magistrat yi ko doon jàppale ak Ismaïla Madior Fall, bandi bu bon boobu noonu, mais ñoom ñoo doon def seen ay tappale di xeex nit, parce que nit ki suñu ko bàyyee mu nekk candidat day nekk président, te ñoom kooku arrangé wu leen. Te yow da nga doon jàppale Ousmane Sonko ne dañuy acharné wu ci kawam. Kon yow démb la nga doon wax ak tey li ngay wax ça n'a rien à voir. Ousmane Sonko li mu la waxal dëgg la, waaye yow li nga waxal Ousmane Sonko du dëgg. Su fekkee da ngaa dagg sa ay employés seen salaire ne da nga koy verser impôt, fayal leen impôt te defoo ko, mais xaalis boobu kon yow da nga kaa sàcc. Kon loolu leer na, parce que indil nañ la redressement fiscal. Waaye Ousmane Sonko moom atte bu ñu ko atte ne moom dafa diffamé Mame Mbaye Niang, atte wu ñëpp xam nañ ne du dëgg. Amadou Ba bu nekkoon ministre des finances ci jamono jooju moom moo taxawoon ne rapport bi am na. Mame Mbaye Niang dem télé na rapport bi am na. Rapport boobu noonu ñu condamné ci Ousmane Sonko pour bañ mu bañ a nekk candidat. Jamono di dox ba Ousmane Sonko jot ci rapport boobu. Kon kañ yow wax jooju waroo ko wax ba pare fa nga ko waxee tamit waroo ko fa waxee. Bougane, bu ñu nekkee ci événement religieux te ñu ngi koy def après aj Màkka gi, maanaam bu ñu defee Arafat ba pare ci lendemain ba ci la ñuy tabaski. Kon loolu du caaxaan, c'est des moments de communion, baalante àq.
Même nit ki su fekkee daf la tooñoon sax, da ngay ñëw mu baalu la àq, nga ne ko baal naa la. Yow tamit boo tooñee nit, nga dem ci nit ki ne ko baal ma àq, mu ne la baal naa la. Même bu la wóoree ne yow tooñoo ko sax, parce que aada bu rafet la quoi, da ngay ñëw ne ko baal ma àq, mu ne baal naa la. Mën ngaa tooñ nit tamit te doo ko yëg, nga ñëw ne ko baal ma àq, mu ne baal naa la. Léegi moment yooyu yow nga demaat ci foo xam ne tamit lieu bu sacré la, muy juma Masalikul Jinaan, nga génn ñi lay interviewé. Déjà bés bi du bés boobu, béréb ba du béréb boobu, nga naan da ngay aalu bay saaga. Li nga wax saaga la rek, ak façon bi ñu ko doon waxee, maanaam du ci bés boobu nga ko war a waxee, du ci lieu boobu noonu nga ko war a waxee. Moo tax waa Masalikul Jinaan dañoo war a génn recadrer la, teg la sa place. Xeex bi nga nar a xeex ak Ousmane Sonko nii mënul nekk, parce que Ousmane Sonko du sa morom. Xam naa ne du la mas a jaay doole, parce que moom melul noonu. Ni ko doon Macky Sall di def, bu ko neexoon mu fayu def leen ko sax yéen, mais du def loolu. Dafa xam ne doole ji mu yor, askan wi ñoom ñoo ko ko jox. Te yow da ngay gën a créer sa bopp ay noonu, parce que maanaam Ousmane Sonko dafa am légitimité populaire, am lu ñuy tuddee immunité populaire, maanaam moom askan wi ñoo ko yiir, ñoo ànd ak moom ne ko yow dañ laa bëgg, di ko protéger. Ousmane Sonko maanaam ku ko def noonu, sénégalais yi li ëpp ci ñoom dañ lay def noonu. Yow fan nga mës a gisee gum sénégalais bu taxaw ne votel leen ay maire, ñu votel maire yi, votel leen ay député, ñu votel député yi, votel leen président, ñu votel président? Amul benn sëriñ bu nekk Sénégal bu mën a joxe ndigal ne votel leen diw, ñu votel kooku. Dëgg neexul, nañ waxante dëgg rek. Du question dañuy teg Ousmane Sonko ci seen kaw, mais Yàlla mooy maye. Te ñoom pourtant am na ñu bokk ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko te nangu nañ lool. Ay sëtu sëriñ, macha Allah, ak ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo am cër ci Yàlla, mais dañoo xam ne Yàlla mooy xool ku ko neex mu def ci kooku li ko neex, mooy zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Kon tant que loolu fa fekk nanguwoo loolu, da ngay sonal sa bopp. Te boo naree song Ousmane Sonko ne da ngay xeex ak moom, di jëflante ak moom, sa ay ennemis dañuy yokk. Sa télé bi ngay utiliser ak sa rajo beeg sa journal bi di dal ci kaw Ousmane Sonko, loolu tamit dafay tax sénégalais yi wan ginnaaw sa télé boobu noonu, ba pare def ennemi ñi nga xam ne yaa ngi leen di utiliser, def leen ay chroniqueur, def leen ay journalistes yoo xam ne da nga leen a ngemb pour ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko. Loolu dafay retourner waat contre toi. Bal tànk la boo sànni ci miir bi, boo ko sànnee rek bal bi ci sa kaw lay dalaat. Man daal conseil bu ma lay jox, Bougane, mooy nga jàngiwaat politique, parce que mënoo def politique. Politique stratégie moo koy def, xel. Ousmane Sonko Yàlla da ko may ba pare mu am xel. Li mu réussir nii ba accéder au pouvoir nii, loolu ñu ko réussir ci àdduna bi bëriwul de. Macky Sall dafa jël doole nguur, doole administration bi, pouvoir bi mu am lépp la utiliser ay nit ñu influent au Sénégal, ay woykat, ay journaliste, ay mbër, ay sëriñ, ay communicateur traditionnel, ba pare boolekaat dooley état bi nag, administration bi, ay juge ñoo xam ne c'est des magistrats, mu jël leen, corrompre leen, nga leen acca. Loolu kuñ ko mas a def daaneel nañ. Ñooñu ñoo song Ousmane Sonko. Ousmane Sonko def ay stratégie, bu xeex jotee mu xeex, ba pare di defaale stratégie ci suuf, fexe ba dugal Bassirou Diomaye Faye mu jàll. Mais kooku il mérite beaucoup de respect. Respecté leen ko, du seen morom. Kenn gën a la, kenn waxul la Ousmane Sonko moo leen gën wala dara, parce que inna akramakum inda Allahi atqaakum. Waaye nag Yàlla bu defee ci nit dara, da ngeen koy nangu. Te tamit Yàlla bu mayee nit dara, il faut que nit ñi tamit am franchise di wax loolu, reconnaître ko, c'est très important. Kon Bougane, sa yi ngay def nii, teg ko ci suuf, mënoo cee am ndam. Su fekkee da ngaa bëgg nag opposé wu, mën nga opposé wu, mais defal comme opposition bu jaar yoon, te bañ fee nekk naan da ngay indi benn dualité par force sa diggante ak Ousmane Sonko. Loolu mënta nekk, parce que tolloowu leen. Mën nga wax ne d'accord ma ak ñoom, lu ñu def nga ne baaxul, mais nag bu fi jéem a songoog ñoom sax xeex, parce que luy tooy ci yow lay jógee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.